Fomi xale yi dañ koo mën. Kon nag mbokk yi, suba ak jàmm, suba ak jàmm bu neexee Yàlla ak Yonent bi, le 16 février fii ci arène nationale la diggante Franc ak kiñ naan Ama. Waaye Liss Ndiago, Lac Rose war nañ fee ñëw ñoom it suba. Kii di doomu Dangu ak Caatu Yoof war nañ fee ñëw ñoom it suba. Mbokk yi.
Makan, xëccal ma kii waaw, dañuy dara, xëccal ma kii mu dem fi.
Mu ngi noonu gaay yi, cey arène nationale, cey arène nationale mu ngi nii. Waaye mbokk yi tamit Ñang Baalo ak Nandi Fall war nañoo ñëw tamit suba fii ci arène nationale. Gis nga ba léegi rek waa Pikine jege nañu stade arène nationale. Waa Pikine tey ñoom ñoo doon bëre, waaye ñu ngi fiy gis ay mystique yu doy waar, ñu ngi fiy gis tamit gars yi nekk ci ay cumbukaay yu doy waar. Mbokk yi, jaaraama ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy waa Alburax Events, jaaraama Baye Ndiaye. Waaye noonu tamit laay nuyoowee tamit sama papa, sama mag, sama idole, Alaaji Makan Meng, le fils du Don King de l'arène nationale, Modou Anta.
Zigiri toogal, Fallou toogal.
Yow Fallou da ngaa mën a cuub.
Mais Fallou Zigiri jege si leen nii. Demoon nañ Thiès nag. Modou Anta li mu wax yëpp dégg ngeen ko. Xaw ma nu ngeen di waaje nag le 23. Maa ngi lay nuyu Fall.
Waaw, maa ngi nuyu waa Pikine ñëpp, di nuyu waa Sénégal ñëpp ak Pikine bu ma jógee. Di ñaanal suba Yàlla na Ama, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Franc ak Ndiaga Thiam, maa koy ñaanal. Waaw, di ñaanal ak Sokh bu ndaw ñu siy bëre ñëpp suba, maa leen di ñaanal si combat bi incha Allah.
Kon daal suba yow instant yi am nga confiance ci Ama ak Ndiaga Thiam ak ñiy bëre Sokh.
Waaw, ñoom ñëpp am naa confiance si ñoom na boo leen xoolee xam ñoom ñëpp, ñoom ñett ñëpp pare nañ incha Allah. Waaw, Yàlla rek a si des, di leen ñaanal ndam incha Allah.
Mais Fallou, am nga confiance tey da ngeen a am macha Allah 4 victoire, mais suba am ngeen hop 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 am ngeen.
Non, suba tiituñu si benn combat, billahi wallahi, suba moom tiituñu si benn combat, barki Yàlla, ndam rek incha Allah.
Ama tiitoo ci Sokh bu ndaw.
Surtout Ama la sama xel gën a dal, surtout Ama sama xel dal na si bu baax. Te suba di lu garaaw di ngeen ko gis fii.
Suba.
Franc bu doon ñëw da ngeen naan Issa bu doon ñëw ak démb benn la, ndax suba dañ koy fooyee incha Allah. Waaw.
Maa ngi ñëw ci yow, ñu ñëw la Modou Anta wax ca Thiès. Boy Zigiri, maa lay nuyu.
Maa lay fay, maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu sama papa ak sama yaay.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, tey de stade moom garaawul moom, dugg bi moom amul link, amul dara, ñëw dugg la rek.
Waaw. Waaw.
Suba nag?
Suba link bi la commencé suba.
Ah, wax nga dëgg de, suba la link bi commencé.
Waaw.
Mais est-ce que link suba bi dina leer?
Teg ci kot, bàyyi ma teg ci kot ba suba rek.
Ma teel cee def kot.
Waaw.
Bala cee cata dugg.
Waaw.
Mais link bi moom leer na.
Ah, leer na koy.
Ah waaw, acca jege sil, jege sil. Ok Sigiri, tey am ngeen macha Allah 4 victoire. Tey looy wax fils de Sadio ak tukkal bu Pikine ak kële ne beneen boy bi?
Boy bi daw.
Waaw, ki daan, yéen ñëpp a daan tey Pikine macha Allah.
Waaw.
Looy wax mbëri Pikine yi daan tey?
Wala Pikine yi ñëpp gën a yokk rek. Waaw.
Léegi suba Ama ak Franc, booy am ngeen combat nag.
Am ñu ko baal. Dañu ko xeeb.
Non Fall, waxal ak kii nag da nga
Dañu ko xeeb. Dañoo fekk Franc da ko xeeb.
Franc daa xeeb Ama.
Da ko xeeb dul.
Ah, yéen a xeeb Franc.
Waaw.
Ah, li ngeen xeeb ba wóor na ku mësul daanu 13 combats 13 victoire.
Bye bye. Ah waaw, kéba bi bu su laal suuf.
Ama.
Waaw.
Eh Sikiri, ah Sikiri.
Waaw.
Mais suba est-ce que ñeme ngaa teg sa xaalis ci Ama?
Bilaax ba teg si sama këyit kër lii, këyit kër.
Ñeme ngaa sàcc seen kayitu kër teg ko ci combat?
Waaw.
Kolom da ngay teg suba.
Ah Sikiri, kayitu kër nga wax de.
Këyit kër ak téléphone.
Nga teg ko ci Ama Baldé day daan Franc.
Waaw.
Sikiri, sa xel dal na de, kan moo la dee?
Kenn deewu ma. Waaw.
Da ngaa gis Ama mu am doole.
Am na doole moo ko gën a féetee xale loolu.
Léegi Sokh bu ndaw Mbacke Faye.
Sox bu ndaw ba prix Pikine lépp laa faral.
Ñëpp nga faral.
Waaw.
Ok, am na solo. Bala maa ñëw ci pigeon yi la Modou Anta dik ma laaj Prince. Prince na doomu Pikine loolu cuubu ko. Fallou, seetaan dem nañ Thiès, seetaan ngeen interview bi.
Seetaan naa ko, waaw.
Sam, ñu commencé Thiès.
Modou Anta moom, ah moom na ñëw ñu daal ko si nànk rek.
Di wax bii bu mu tardé combat bi na teel a ñëw ñu daan ko, na bii passé 19 heures a dugg ci stade bi, na teel a ñëw ñu daan ko mu jeex.
Ah, mais bii nee na une heure dina ko fekk ci stade bi de.
Ah baax na, neex ñoo koy xaar moom Baye Fall la nag, di ko nuyu ak waa Thiès yëpp. Waaw, di lay wax làmb moom foo la rek. Waaw, ngeen ñëw ñu daan leen nànk, waaw ñu ñibbi, yéen a gën a xam kese waaw.
Ah Fall, yow mii dara jotu la nekk de, mais Modou Anta am na doole de.
Non, am na doole mais doole xale moo daan te presque wax na ko sax, doole bu mu amoon ak léegi mënul nekk benn. Doole bu daan Zarko bu mu yor dem mënul nekk benn.
Ok.
Waaw, presque ak gën a féetee xale fuuf. Waaw, kon presque nu mu ko waxee rek, sëgg jàpp sigi mu jeex kese. Waaw, day daw.
Kon daal da nga gis ne instant yii nii combat boobu moom tiitoo ci benn yoon Sikiri Modou Anta ak Prince.
Non, tiitu ma si moom, dëgg fa yàlla tiitu ma si de. Waaw, di ko gën a ñaanal rek. Ak Fils de Sadio tamit loo bi mu nekk da see yàgg, naka gars yi may chance, daa war a jóge fii, na teg la ñaari victoire ins bi, naka gars yi jël mu yëg si kaw.
Waaw, dafay war a jóge, waaw dinañ ci ñëw.
Waaw, naka gars yi may chance nag, ki mu daan boo xoolee sax ki moo ko ëpp, mais jàpp na ko teg ko si. Waaw, buuba men buuba Boursine la mujjee daan, nañu buuba jël, nañu buuba.
Pop pop pop. Xaaral, bul génn ci sujet bi sa waay di nga ñëw, bul génn, ñu des ci Prince ak Modou Anta ba pare.
Waaw.
Est-ce que mën naa yomb comme ni mu yombe woon ci ay yan bu diis, ay oli gëns, ay jokkeel, ay ñaabaay laay, ay aéroport, est-ce que yooyu ak Modou Anta benn la?
Waaw, suñu waxee dëgg rek moom du benn moom. Waaw, te boo xoolee presse moom, waaw, kafewul combat bi. Boo xoolee man presse mi nii ba mu amee combat ba léegi gisaguma ko.
Waaw, am na doole.
Xam presse kon daal lalu si combat bi.
Waaw, daal loolu dem entraînement.
Waaw, daal lalu dem génn entraînement ànd ak ay mboqam yaa ma gën a xam. Di ko ñaanal yàlla ko yàlla may ndam rek, waaw, incha allah.
Ok, am na solo Zigiri.
Waaw.
Yow moom Modou Anta nee na xaw ma pison lan la wax saam, nee na am na benn kii bu mu lay ah, nee na bala benn balance la lay jox rek.
Bugguma.
Modou Anta nee na pison la lay may.
Bugguma. Peut-être kay daan ñu may ko paas mu dem ñibbi.
Ah, Prince da koy daan ñu may ko paas.
Mu dem ñibbi.
Mais pigeon yi mu la dig, nee na pigeon yu cher la la dig de.
1 million piso bi jaay 1 million sax bugguma.
Bu la doon may pigeon bu jar 1 million bëggoo, parce que yow doomu Pikine nga.
Bugguma, waaw. Waaw, traité bi may na sama yaram.
Deret ji ah.
Waaw.
Ah, pourtant daa mel ni loolu la Prince wax de. Prince nee na kenn mënu laa jënd de.
Waaw, ba kenn mënu maa jënd.
Ne ko su fekkee prison rek fii la fekk baax,
Waaw.
Kenn mënu laa jënd.
waxal ma ko loolu.
Ba piso du ma ko musuma kaa jënd, ba koy may gratuit.
Dañ la koy may gratuit.
Voilà.
Mais Modou Anta bu andee quatre carton pigeon ne la Zigiri kaay ma jox la
Oto kato oto bugguma oto.
oto, bëggoo oto pigeon.
Oto, waaw.
Mais combat bi nga yaakaar est-ce que dina gaaw wala dina yomb Prince ak Modou Anta?
Te yomb. Peut-être su jàppee comme lu ko wax rek.
Sëgg jàpp sigi mu jeex, mën naa nekk noonu.
Waaw. Waaw, bu jeex vite fait. Waaw, vite fait. Waaw.
Ok, am na solo Fallou. Bala ma laa bàyyi nga tàggoo, leneen loo bëgg na wax? Yéen da ngeen a am beneen page TikTok wala page YouTube?
Ah, di wax ñun am nañ page YouTube, am nañ page TikTok.
Waa jàllale ko fii, gars yi abonné ci.
Gas di wax na gars yi abonné Fallou et Ziguiri TV, na si gars yi dem abonné.
Nan la tudd? Macha Allah,
Waaw, na si gars yëpp dem abonné. Démb rek dugal nañ si vidéo Ziguiri ak Demba.
macha Allah, macha Allah.
Ñu wax gars yëpp ngeen dem abonné sama lii bi incha allah.
Yokk leen doole.
Waaw, boo duggee sama TikTok rek lien baa ngi foofu, boo ko bësee direct da ngay dem sama YouTube.
Ok, looy wax si sa page bi balaa Fallou tàggoo, seen page bi Fallou Zigiri TV?
Waaw, Fallou Piri loolu moo dàq ci wala tefes.
Wallahi ndeysaan.
Waaw.
Wax gars yëpp abonné ci.
Ak ay abale. Waaw.
Ok, ayca gars yi Prince yi kaay leen, wala gars yi benn ngeen sax, benn ngeen. Xolo xolo, oh benn toogal toogal na keneen ki toog ne. Ñu ngi leen di féliciter bu baax, ñu men Sam ñu maintenir direct bi, c'est bon. Ayca ñu ngi leen di féliciter.
Waaw, merci. Di wax lamb.
Ana keneen ki? Waaw,
Fils de Sadio, ku ko xam, man ak moom ñoo nekk, ñoo daan ànd ba nekkee xale ba léegi.
macha Allah.
Lamb rek la xam, lamb rek la xam, moom lañ daan fooyee, bëri na fu ne. Ji nga booy ne nga gis nii ci lamb, amul kenn ku ko ci mbabat.
Waaw, c'est bon. Ayca baal ma teel la, nice, mi ngi baax. Ayca.
Fils de Sadio, ma ne lamb rek la xam, ba nekkee xale ba léegi. Li.